Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Mbokki jullit yi, ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne lislaam dañ koo tabax ci juróom, muy xadiisu Abdullah Ibn Umar, ñëw ci saxiixul Buxaari ak Muslim. Yonent ni lislaam dees koo tabax ci juróom. Mu ne bi ci njëkk mooy ñaari baati seede yi, mooy nit ki seede ni amul benn buur bu yeyoo jaamu, maanaam Yàlla subhanahu wa taala képp moo yeyoo jaamu, amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareelu baatu seede bi mooy mu seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, waaye ndawal Yàlla la. Jaamu Yàlla la, kenn du ko jaamu du Yàlla, waaye ndawal Yàlla la. Looloo ko wuuteleeg ñi ci des ci nit ñi, mooy dañ ko war a topp ndax Yàlla koy deey. Ñaareelu ponk bi, loolu mooy ponk bu njëkk bi. Ñaareelu ponk bi mooy taxawal julli juróom: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Ñetteelu ponk lislaam mooy joxe azaka bu charte ya daje, nit ki am alal, charte ya daje ca. Ñeenteel bi mooy woor weeru koor. Yonentey wax de, nee na lislaam ci yii lañ ko tabax. Juróomeel bi mooy aj Màkka soo ko mënee benn yoon. Kon yii mooy ponk lislaam. Bi ci njëkk mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, bañ koo defal keneen, waaye seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la, waaye jaamu Yàlla la, kon dees koo war a topp nit ki. Ñaareel bi mooy taxawal julli. Tey dañoo bëgg a waxtaan ci ñaari ponk ci ponk lislaam yooyu ci gàttal. Bi ci njëkk mooy julli, ñaareel bi mooy koor. Mbokki jullit yi, julli mooy ponk lislaam bi gën a rëy ginnaaw bi wéetal Yàlla wéyee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne li dox sunu digganteeg yéefar yi mooy julli. Mu ne ku ko bàyyi rek daal di ngay weddi Yàlla, yàlla ci Yàlla musal. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo tax mu wax ci beneen xadis bu wér, mu ne juróomi julli yi képp koo xamante ne wattu na ko, wattu gi nag mooy defe ko ne ko yonentu daan defee ca palaas bam ko daan defee, bu dee góor la, ca waxtu yam ko daan def, wattu charte ya ak ponk ya yépp. Nee na ku ko wattu julli juróom di ko def ni ko Yàllaa ko yonentam santaane, nee na Yàlla fasante na yow kóllëre pour dugal la aljanna. Nee na koo xamante ne nag wattuwu ko, Yàlla fasantewul ak moom kóllëre pour dugal ko aljanna. Kon loolu aw tëkku rëy rëy la, waaye bégal koo xamante ne yaa ngi wattu julli juróom. Kon mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne sax xeetam wi bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom la ñuy mujj ricc ci xeetam wi, maanaam moom la nit ñi di mujj a bàyyi, mooy julli. Xeetu yonent bi mën nañoo sàggan ci bàyyi xeeti jaamu Yàlla yu bari, waaye julli moom nee na moom la ñuy bokk na ci li nga xamante ne moom la ñuy mujj a yëkkati ci xeet wi. Kon mu nga gis ne kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen a xam ci fonk li nga xamante ne mooy julli juróom. Moo tax képp koo xamante ne ab jullit nga, bëgg yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, bëgg a fasanteeg Yàlla kóllëre pour mu dugal la aljanna, wattul julli juróom yooyu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ëllëg yawmal qiyaama, jaam bi bu dekkee, li ko Yàlla di njëkk a laaj mooy julli, nu mu defoon ak julli. Kon loolu nga xamante ne mooy laaj bu njëkk bi nga xamante ne moom la Yàlla di njëkk a laaj jaam bi ci jaamu Yàlla yi doxoon digganteem ak moom Yàlla, mooy julli googu. Kon warees na ko wattu. Nan lañ koy wattoo? Mooy ni ko yonent bi santaane, def ko ca waxtu ya, def ko na ko nam ko daan defee, waaye def ko ca palaas ya mu santaane ñu defe ko fa. Kon kenn waru cee sàggan. Naka noonu koor, woor weeru koor. Xam ngeen ne aljanna am na bunt bu fa nekk boo xamante ne ñiy woor rek ñoo fay jaare, mooy ar-rayyaan. Yàlla nee na woor, maanaam doomu aadama jëfam yépp moo ko moom, nee na ba mu des koor. Nee na koor man Yàlla maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. Nga gis ne kon loola Am na ngëneel lu rëy, waaye wan ko gannaaw bañ koo def, loolu bàkkaar bu mag a mag la ci loo xamante ne jullit ñépp dañ cee booloo. Mbokki jullit yi, bari na ci jullit ñi ñoo xamante ne dañ naan la man dey duma julli, duma woor, ndaxte dañ ma koo garantil, dañ ma koo yëkkatil. Mbokki jullit yi, nañu xam ne julli Yàlla ko santaane, mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ci alquran it. Képp koo xamante ne mukallaf nga, majeur nga, waaye nga ànd ak sam xel, kooku julli daa war ci yow. Même ko nga xam ne dafa feebar ba ni làcc munta yëngalub cër, julli daa war ci moom feek mi ngi ànd akum xelam, muy julli ci am xelam. Kon fa ma baalu ko ci koo xamante ne waxambaane la woy dem ak a ñëw di xéewlu ci xéewlu sunu borom yi, Yàlla may ko kàttan, kooka loola ci moom la gën a war. Kon bu fekkonte ne am na kenn koo xamante ne danañ yëkkati ci yow julli, jéggal la ko, baal la ko, kon saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ci gën a yey ñëpp, wala yonent bi sax moom ci boppam Yàlla yëkkati ci moom julli ne ko yow jéggal naa la sa bakkaar yi njëkk ak yi mujj, waaye Yàlla dañu ko woon jaamul Yàlla ba ba dee di ñëw. Kon te nee na woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy seen royuwaay bu rafet. Ana kan moo ñemee yëkkatil kenn julli te borom bi tabaraka wa taala mi ko santaane yëkkatiwu ko kenn ci jaamam ñi, même ñi gën ci jaamam ñi muy yonent bi ak i saabaam yëkkatilu leen ko? Ana kan moo mën a yëkkatil jaam ci jaam Yàlla yi koor te Yàlla subhanahu wa taala moo ko farataal ci xeet wi bam ko wàccee ci yonent bi ba àddunay tukki? Mbokki jullit yi, attey sunu boroom du soppiku ba ba àddunay tukki. Li mu farataaloon mu nekk ay farata day continuer di nekk farata. Li dagan leer na naññi, li araam leer na naññi, te lool yi du soppiku ba bisu penc di taxaw. Diine sunu borom ji mat na ba noppi, ni ko Yàlla tërale doomu aadama mënu koo soppi. Kon na doomu aadama yépp war nañoo xam ne julli kenn mënu koo teggil sa bopp, waxu wàllis nag nga koy teggil keneen. Yow mbokk jullit bi, jëfandikool sa ngëm Yàlla, jëfandikool it sam xel, jëfandikool sa xam-xam. Yàlla subhanahu wa taala moo digle julli ak koor ci alquran ak ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer naññi. Waaw, bu fekkente ne ab jaam ne yow nga xam ne dafa gane àdduna comme ni nga ganee àdduna, li lay gaar di ko gaar, bis day ñëw mu faatu bàyyi la fi, wala nga faatu bàyyi ko fi, wala sax mu njëkk laa faatu. Su fekkente ne jaam boobu nga wax ne moo la yëkkatil julli ak koor gi Yàlla farataal, bu boobaa jël nga jaam boobu nag teg palaasu Yàlla subhanahu wa taala ci lu mu la digal nga def, doonte dafa wuuteeg ndigalal Yàlla, lu mu la tere nga bàyyi, doonte dafa wuuteeg li Yàlla bëgg. Kon loolu jullit ñépp war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Mbokki jullit yi, nañu xam ne diine sunu boroom ji mat na ba noppi te dootu soppiku, te Yàlla subhanahu wa taala taxawal na aw lay ci ñun, mooy wàccee na alquran, wax yim farataal, wax yi mu bëgg, wax yi mu bañ, ngir ñu mën a sax ci ay ndigalam, wan gannaaw ay tereem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon, mu ne ku ma topp dugg aljanna, ku ma moy nag yow yaay ki nga xamante ne yaa bañ a dugg aljanna. Moo ñëw rëddal ñu lislaam, rëddal ñu jaamu Yàlla yi, wax ñu li Yàlla bëgg, wax ñu li Yàlla bañ. Mu bokk ci yi gën a mag ci Yàlla bëgg, mu nekk farata ci jullit bu ne, mooy taxawal julli juróom. Lii du soppiku ba àddinay tukki. Mu bokk ci yi mu rëdd nga xam ne ci ponki lislaam la bokk, bu dañee lislaam newatu fa, mooy koor. Du soppiku ba àddunay tukki. Képp koo xamante ne nag danga bañ a taxawal julli juróom, wala nga woor weeru koor comme nañ ko waxee woon, ñu laaj la ne la lu tax doo julli, lu tax doo woor, nga ni jullee koor warul ci lislaam. Boroom xam-xami lislaam yépp booloo nañ ne ku wax lii, gëm lii, da ngay génn ci diine ci Yàlla ñu ci Yàlla musal, amul wuute. Wala ñu laaj la nga ne ah man mii ci sama jëmmi bopp julli waruma, fekk yaa ngi ànd ak sam xel, fekk majeur nga, looloot ku ko wax da ngay génn ci diine.
Loolu boroom xam-xam yépp ñoo maase booloo ci loolu, ab wuute amu ci. Wala ñu laaj la nga ni man kat julli wàcceel nañ ma ko, dañ koo wàccee ci man, maanaam teggil nañ ma ko, wala gàddul nañ ma ko, wala garantil nañ ma ko jullee koor. Kooku boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne ku wax loolu, loolu daf lay génnee ci diine, ndax xam julli war gu mu war ci lislaam ak koor mimma yu'lamu min ad-diin bi darura, maanaam jullit ñépp amul kenn ku réere ni julli ak koor lu war la ci bépp jullit boo xamante ne am ngam xel te majeur. Bu dee koor la nga man ko, bu dee koor la nga man ko. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne bu fekkente ne jullit bi nee na warul ci lislaam, wala wàcceel nañ ma ko, wala waruma man ci sama jëmmi bopp, loolu dafay génnee nit ki ci diine. Waxuma la nag bu fekkente ne nit ki weesu na nag dig boobu. Kon ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu wattul ñu sunuy pas-pas, wattul ñu sunu diine, wattul ñu sunu ngëm Yàlla, teg ñu ca yoon wa ba bañuy dajeek moom. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Bokk ci Alxuraan ak sunna rek, ñu leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare waa groupe yëpp, di leen balaq, di leen balaq, di rafetlu bu baax groupe bi ni muy doxee, rawatina waxtaan yi ñu fi amaloon ci weer koor gi yëpp. Am na solo lool, am na solo lool, wax dëgg Yàlla yokkoon nañ ci bu baax a baax. Di siyaare docteur Mourtala bi, docteur Mourtala maa ngi lay siyaare. Amoon nag benn laaj bu jëmoon ci wàllu julli googu nga doon wax léegi, maanaam ki nga xam ne dafay boole timis ak gee, ko su ko boole pare ndax mën naa daal di def saa wetar saasa, wala boog saa ak wetar bi day xaar ba mu gën a guddi mosoo koo def wala déet. Waaw, ki nga xam ne dafay boole timis ak gee war a dem liggéey, ndax kooku bu boolee ñaar julli yooyu pare mën naa daal di def saa wetar ci saasa, wala boog day xaar ab diir mosoo koo def. Waaw, jërëjëf, maa ngi lay ñaan sant di la ñaanal, sukkuran, jasaakumullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne koo xamante ne dafa boole timis ak gee, masalan ci waxtu timis mu julli timis sëlmal daal di julli gee, mu ne ndax bu jullee gee ba noppi mën naa daal di julli li nga xam ne moom mooy witr, te ñu bari gën koo xam ci shafa ak witr, wala day bàyyi ba mu guddi. Ngir tontu loolu dañuy wax ne saa yu jullee gee ba noppi, moo xam da koo booleeg timis, moo xam dafa julli gee ci waxtoom, witr waxtoom mi ngi tàmbali nit ki bu sëlmalee gee, foofu la waxtoom di tàmbalee ba ba fajar di xar, ba ba fajar di xar, diggante boobu ci lay julli witr. Kon comme que boole na timis ak gee ci waxtu timis, ginnaaw bi mu jullee gee ba noppi mën naa daa di julli witr, moo xam day julli ñett, da koy julli benn rakka, moo xam day julli ñett, moo xam day julli juróom wala juróom-ñaar lu ma wala juróom-ñeent, lu mën a xew bu sëlmalee gee sañ naa julli witr ca saasa, sañ na it xaar ba heure bu ko soob mu doog koo julli, waaye lu mën a xew bu jullee gee ba noppi moom booba la waxtu witr tàmbali, mën na koo daal di julli, bu ko neexee it mu xaar. Kon daal ngir tontu laaj bi nañ naan bu sëlmalee gee mën na koo daal di julli. Wallahu taala aalam.